Asalaamaaleykum àdduna bi yëpp, Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk moo leen di nuyu, borom Yàlla kese, barke bi yombal xiyaamal akbar. Mbaa yi nañ ci jàmm, yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ju bëri, jàmm ju saawaan baawaan. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag bu ngeen ma gisee ni ma dikkee nii, ngeen xam ni xaw naa sedd lool, waaye ñu gis lii nga xam ne ñoo ko gisandoo, actualité bii nga xam ni soxna Kiné Gueye mii nga xam ni dañ koo fekk ca fam doon liggéeyee, ñu agressé ko, ñii nan dañ koo jam, ñii nan dañ koo rendi. Lillahi wa rasuli ak mbokk agresseur yi nan wax ak ñoom. Agresseur gauche, agresseur droite. Man damaa jàpp ni man jamono jii, sànq laa koy wax, jamono jii man damaa jàpp ni malakul mawti jëlatul. Damaa xam ni agresseur da lay xool ba nga neex la, mu ne la yow mi yaa war a faatu tey, ca doo ci man ñaar dërëm, yëkkati ab jamam ni la ko xaj jam la ko. Xoolal kii nga xam ni soxna si nga xam ne biñ ko mayee ndeysaan dégg naa yàggul. Ndeysaan nga fekk ko fa muy liggéey, nit ku am jom, nungoo liggéey, baax lool. Ndeysaan ki nga xam ne tey dégg naa yaayam dafa jooy ba xamatul lu muy def. Yow nga xool ba mu neex la nga dugg fa fekk ko fa, jam ko, rey ko ci maali fëriw. Lii ana lan? Te ba pare nungu alalam dem yoonam. Barke bi yombal xiyaamal akbar, man damaa xamatul ci ban àdduna lañ nekk. Am na ci ñoo xam si nungu noo liggéey, bëgg nañ lu yomb, di yor xaalis, di xeeñ ay parfum yu neex, yor ay oto yu neex, yor ay immeuble yu neex, yooyu war nañ koo lijjanti. Agressé gauche, agressé droite, xam nga lu ñu waroon a def? Barke yombal xiyaamal akbar, ku agressé ñu taal la, wala ku agressé ñu rey la. Ndax li ma ci metti man leen la, yow dañ lay tëj ñetti yoon, tëj la ñeenti yoon, tëj la, maanaam xam nga lu ci gën a métti, dañ lay dem siise ji la, tëj la benn 3 mois wala un an, barke yombal xiyaamal akbar, génn la ngay ci ndeex, yow sa mag faatu wala sa yaay faatu wala sa rakk faatu, moom mu lay romb naa la nii. Loolu dafa ñaaw. Fii dañoo war a def ku agressé ñu rey la, barke yombal xiyaamal akbar, wala ñu indiwaat peine de mort. Agressé bi dafa metti, agressé gauche, agressé droite, rey nañ ba rey luñ xamut. Buñ gisee nit yorob saag rek ñu foog ne am na lu ca ne. Barke yombal xiyaamal akbar, lii dafa ñaaw. Dañoo war na xam lu ñuy war a def. Police moom lim man mi ngi koy def, gendarmerie lim man mi ngi koy def, sapeur pompier lim man mi ngi koy def. Xamal lan nag lañ war a def? Yokk matuwaay wala lu ko may population bi génn kaasal seen bopp. Ku ci jàpp ab agresseur rayal.
Dëgg du rombi nopp.
Ku ci jàpp ab agresseur taalal.
Dëgg du rombi nopp.
Yow foo fekk nit rek rey, mel ni ku yor aw sang lañ wala nga mayor ku yor aw mbóot, foo fekk tàpp mu faatu. Loolu dafa war a jeex. Barke yow mal xiyaamal akbar, man Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk, képp koo xam si agressé nga sama mbokk wala nga agressé koo xam fekk naa biñ koy agressé, barke yow mal xiyaamal akbar, bala ngaa dem dinaa la jaay sama bakkan. Ndax faatu benn yoon la rek, faatu benn yoon la rek. Barke yow mal xiyaamal akbar, damaa xam ni yow doo dem liggéey, jigéen ba pare, jigéen di daan dooleem dem di liggéey. Yow nga xawma góor nga, xawma jigéen nga, xawma ku ko rey, nga fekk ko fa mu nekk di liggéey ba pare, ndeysaan, tollub diggante, tollub diggante. Yow barke yombal xiyaamal akbar, reyu kenn. Yow ñaari nit nga rey. Yow dañ laa war a siise ba pare damm caabi ja ba pare. Barke yombal xiyaamal akbar, xam nga luñ la war a def? Yow doo toog. Yow dañ laa war a toog ci diggante bi, mel ni ku toog ci diggante bi lañ la war a def, di la maas ay courant ba kere ngay faatu. Léegi ku rey ni jëratul ñu naan dañ lay tëj, nan la ñaf ci kaso rey la nga faatu.
Dëgg du rombi nopp.
Barke yombal xiyaamal akbar, man agresseur bu rey nit, xam nga lan laa ci yéene? Dagg nopp yi benn par benn, di dagg awra yi benn par benn, di dagg ya ca suuf ñaari doomi li mooy benn par benn, ba kere muy faatu. Faatu warul yombe. Fekk nit ni ko càq mu dee, nga foog loolu dina yomb. Ba pare boo jógee di findeex findexi sañ sa ba jekk naan waru ko woon a def, te yaa ngi ni kujj fekk na yoo xam nga ne yow yaa ko rey. Barke bi yombal xiyaamal akbar, xawma lan, waaye instant bi li may conseillé leen la, ndegam mënunoo ba ñàkk génn, ku réer tëddal, ku réer na nga tëdd. Gars yi dañuy reer. Yow ndegam boo yoroon mango ñu daw dab la këf ko, boo yoroon saak ñu këf ko. Surtout ma sunu mbokk jigéen ñi, barke bi yombal xiyaamal akbar, ñoo gën a sonn. Ñoom bu ñuy dem marché dañuy làqatu, bu ñuy dem marché léegi moom dañuy làqatu, ndax lu ne këf nañ ko, dañuy këf seeni prix, dañuy def lu ne. Mais ndaw sii nga rey lu ñaaw la. Kiné Gueye mii nga xam ni ku gëm boppam la, nekk di liggéey, nekk ci affaire transfert d'argent, nga fekk ko fa, def nga lu ñaaw de. Barke bi yombal xiyaamal akbar, lu ñaaw def nga ko de. Waaye maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ni moo man, Yàlla mi nga xam moo sañ, Yàlla na ko Yàlla teg loxo ki ko def bala moo yàgg dara. Barke bi yombal xiyaamal akbar, Yàlla la ëpp doole, te Yàlla suñu borom lépp lu nit di def rek mi ngi koy Yàlla na ko Yàlla teg loxo.
Dëgg du rombi.
Kon gars yi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla saa borom yërëm te jéggal ko ca woyofal suuf ci kawam, ca may ay mbokkam xolu muñ. Jërë ngeen jëf, wasalaam.